Momo, Madiambal bi ñëpp namoon génn na de.
Ku ko namoon yow?
Waaw, Vito na ma ko woon. Na ma woon Madiambal.
Madiambal. Xaw ma sax Madiambal mu ngi existe.
Mu gën a ñàkk kers ñëpp.
Non, man sax bopp rek laay lijjanti ak ñiy seetaan 313, sama yoon newul ci keneen.
Madiambal na moo ko woon. Na ma woon mu def sortie génn na ma woon Madiambal.
Non, nam ma ko de.
Daa jàmbate.
Léegi man namoon naa
Na moytu jàmb gi gars yi dañuy jàppe de.
Man en tout cas namoon naa ko. Non, dafa expliquer ginnaaw général Kandé ba ko ci ambassade bu New Delhi. Moom Madiambal dinu expliquer que ki nga xam ne nag moo di général Kandé daanaka dafa am soutien wu li nga xam ne nag moo di arme bi ak société civile. Daanaka sax ñooñu ñoo doon waxtaan ak moom bu mu nangu li nga xam ne nag moo di affectation am fële ci New Delhi. Moom ba tey ci kàddu ki nga xam ne nag moo di Madiambal, mu ngi xam ne actuellement le général Kandé lépp luy disposition jël na ko pour le premier bi, incha Allah mu woon ko fekk fële ca New Delhi, ndax boobu lay daal di jël li nga xam ne nag moo di fonction. Alors yow, nan nga jàngatee entretien bi nga xam ni Madiambal def na ko, di nu expliquer waat actuellement wàccaay yi nga xam ne le général nekk na ko pour dem fële ca New Delhi?
Comme toujours, il est dans la manipulation. Bi mbir mi dooree ba léegi, coowal général Kandé ba tey jii nii. Moom xaw ma lu xew, waaye moom manipulation bi du début ba fi mu toll nii. Mooy article ba ñu bindoon ci mbir mi. Déjà c'est bien que moom muy wax ne gannaaw bi ko président nommé. Président kon moo nommé général Kandé, moom moo ko affecté New Delhi, fële ca Inde. Parce que information bi moom na mu ko joxee woon mooy Ousmane Sonko, moom Madiambal Diagne moo waxoon ni Ousmane Sonko moom moo jël général Kandé daal di koy yóbbu foofu. Sachant que c'est le président dayo googu ni ko am président téye lii yaay borom. Yaa ko moom, yaa ko fa am, comme on dit. Président nomination wak affectation wak yow yaa ko fa am. Su la neexee jëlal général Kandé yóbbu ko Inde, jëlal keneen yóbbu feneen, loolu président sa décision bopp la. Laataa moom président Bassirou Diomaye Faye muy nekk président, Macky Sall nekkoon fi di xool ku ko neex ñu mën a jël général Kandé, def ko chef d'état-major bu armée de terre. Jël keneen ku ko neex Inde boobu noonu amul ku fa jóge, yóbbu ko fa, ça pose pas problème. Mais quand le président Bassirou Diomaye Faye ne général Kandé yóbbu naa la New Delhi, ça pose problème. Ba muy nguur gu bees ku ñëw moom boppam am droit ne man fii kii laa bëgg a tabb ba pare. Quand il parle de soutien, xam nga yëfu seytaane mun ta weesu loolu. Mooy yow quand tu parles de soutien quoi, soutien de quoi? Soutien si lan? Si la DG 313 moo la ne woon toogal fii dama defal émission. Léegi dem nañ ba jamono nee na la léegi dañ lay affecté 313 bu Thiès. Demal nga toog foofu. Ñañu léegi des gens vont venir pour dire oui, on soutient si la, ñu ngi soutenir si la. Ana injustice bi? Soutenir si lan, si ban, si lan quoi? Lan la moo xew bañ koy soutenir léegi? Et puis di wax di engagé ay nit comme ni mu leen engagé woon. Parce que quotidien ak Tribune ñoo fi joxe woon information ni moom dafa rebelle wu. Moom moo joxe woon information bi. Moom moo joxe woon information comme nii mu waxee waxu soutien. Ne l'armée de terre bi yëpp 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 ñu ngi derrière le général Kandé. Dans une logique de lenn la ci jublu mooy déstabiliser ce pays. Bi leen ci woowee ñi nga xam ne convoqué nañ leen, lan lañ wax? Woy daa am benn site boo xam ne moom moo ko bind, ñu reprendre ko. Loolooy responsabilité bi. Pour delloo ñi ci rôle presse bi, daa am site bu ko bind, ñu reprendre. Foofu noonu la demee. Xaw ma Confidentiel Afrique, xaw ma Afrique confidentielle.
Confidentiel.
Daa am ko bind, ñun ñu reprendre. Ñun waxuñu ko, waaye moom moo wax loolu, ñu bindaat ko. Ci site yoo xam ne nekkuñ sax au Sénégal. Donc Madiambal dafa nekk ci ay xeetu manipulation yoo xam ne à chaque fois soo ko gëjee dégg sax da ngay sant. Parce que nit, je pense que li gën mooy nga am crédibilité, te pour man nañ noppal seen bopp. Nit boo demee ba yow magum jëmm, boo waxee say wax bala ngaa pare benn xale bu ndaw moo naan ah saa yoo xam yi ah waaw yéen a ma gën a xam li ma bëgg a wax. Mais amatoo crédibilité, yow mënatoo wax lu attirer attention wu nit ñi. Yow da nga dem ba benn jamono da ngay wax dëgg sax ñu ne li ngay wax du dëgg, parce que dañoo tàmm ci yow ngay wax wax yoo xam ne ku ko dégg xam ne lii ngay wax c'est pas vrai. Donc il est toujours dans la manipulation. Li xew c'est simple, dama ne la.
Diomaye su ko neexee suba suba suba, balaa muy jël, bu jëlee fonction ginnaaw suba, Diomaye ne ko léegi neexatum, bëggatuma nga toog foofu, yóbbuwaat naa la feneen fu ma neex, te day dem. Bu mu nee dem mu dem, bu mu mu bàyyi dem toog këram. C'est simple, c'est pas compliqué. Léegi Macky Sall daal moom moo doon toog xool ku ko neex mu yóbbu ko fu ko neex, du poser problème. Diomaye bu dee nit yóbbu naa la Inde, nga ne kooku day rebelle woo, kooku nangu na, bu nanguwul léegi lu muy def? Mais man gis nga gars yi, gis nga seen yi ñuy def nii, ah. Après da ngay toog mu def la ay reetaan quoi. Président mooy nommé ku ko neex. C'est là, xool lu la neex de, kontaan nga kontaanoo, c'est pas le problème du président Diomaye. Mooy xool ki ko neex kii, mais armée dafa am ay sensibilité yu ci am. Le président xanaa am na droit ñëw na xool ñii nga xam ne ñoo doon collaborer ak Macky Sall, wóolu ma leen, dama leen fi jëlee, amu si droit. Mu dem wot ay nitam yi nga xam ne nii wóolu na ni ñii su ma leen fi tegee kat am naa confiance ci ñoom, mu teg leen fa. C'est son droit. Yow nga dem créer sa ay désinformation naan si benn site laa ko gisee woon. Déjà yow sa volonté rek ci mbir moomu rek lu garaaw la, mooy quand tu dis que kii kat di général Kandé dafa rebellé wu contre cette décision. Décision de kii? Waxul woon président de la République de, comme ni mu ko waxee nii, contre décision wu Ousmane Sonko.
Le premier ministre.
Dem bay wax ne Ousmane Sonko, le fait que général Kandé doon def ay opération dans le sud, moo waral moom mu am lu mu jàppal général Kandé. Gis nga parfois dafa am mag yoo xam ne sooy wax seeni wax, soo deful attention tuuti rek, di nga wax loo xam ne dañ la ciy xeeb quoi. Mais Madiambal Diagne, nañu may quoi, franchement nañu may jàmm, nañu may jàmm.
Jams.
Waaw, nañu may jàmm rek. Nañu may jàmm.
Keroog Abdou Karim Gueye Xrum Xax dafa dem fële ci Assemblée nationale, daal di jébal benn proposition de loi pour rek nu criminaliser mbirub borom ñaari tur yi fii ci biir réew mi. Daanaka loolee ma ngi ca taabalu kii di El Malick Ndiaye. Moom nag muy rappeler encore promesse électorale bi nga xam ni Pastef diggoon na ko Sénégal yi, nee na loolee tax mu def li nu mel. Tey nan nga jàngatee proposition wu kii nga xam ne nag moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax?